Ma wax ci ne ñoom ñëpp, man su ma mënee am seen audio, lu Sonko di xaar? Den ko doon jëw, ñañ doon jëwandoor jàpp leen, indil ko Sonko, ñu xam ne ñii dañoo jëw. Te bu leen fàtte, ma rappelé leen na jamono yooyu la Déthié Fall defoon tournée Europe. Waa ana Déthié Fall ba mën a def tournée européen ne day xool ay militant? Yan militant? Am na yeneen ñaar, mais tey dañoo loyal ci Sonko, moo tax tudduma leen. Mais nguur gële moom, jamono bi passé moom, wax dëgg Yàlla, li ma ci xam xaw na bari de. Lu ma ci xam xaw na bari tuuti de. Am na ñett ñu demoon, Déthié ci la bokk, ñaar ñi tey dañoo loyal, damay noppi, su ma yoon nekkul ci ñoom, ndax njuumte démb boo ko defaree tey rek ma baal la. C'est pas méchant. Gis ngeen kon Moussa Balla Fofana mi ak ministre Ndionne, dara taxut ñu fal leen lu mooy local election yi ñu jëm. Pour lan? Ñu mën a daane Aïda Mbodj képp. Tey El Malick Ndiaye, popularité bi mu am ak ni ko Sénégal nangulee, moo tax ñu fal ministre Samba pour mu daaneel ko. Aly Ngouille Ndiaye, El Malick Ndiaye, seen tund ñoom, luñ fa waxut du am, luñ fa góorgóorluwul du am, luñ fa jéemul du sotti. Ñu fal fa ministre pour galgal leen, parce que nag wax dëgg Yàlla, Samba mañ fal mu ngi doon liggéey, mu ngi doon defal dara Pastef foofu, ñu fal ko dooleel ko. Waa léegi kan moo gën a bon ci Ousmane Sonko? Ministre Abdourahmane Diouf, ñu yóbbu ko université mu lajj, defu dara lu baax. Ministre Abdourahmane Diouf, xam ngeen luñ ko jox? Moom la Jomaay jox pétrole bi. Ministre Abdourahmane Diouf la Jomaay jox pétrole pour xaalis mën a bëri, pour que moom Abdourahmane Diouf mu mën a yàq, mu mën a def. Xam ngeen ne moos bu Jomaay bëggoon Sénégal, yow ñu jox la université, defoo fa dara, police yi dem fa rey xale, ñu def lépp. Sonko ñemee taxaw ne man maa leen ne dóor leen, te wallaay defu ko, mu taxaw jël responsabilité. Yow nga ñëw indi Abdourahmane Diouf jox ko pétrole Sénégal. Pour lan? Mu mën a am xaalis. Abdourahmane Diouf ak Mimi ñooy dem jëndi ancien régime bi, ñi sonn yépp ñoo leen di jënd. Balaa élection yi di ñëw, di nga gis ñëpp jug di campagne. Léegi tey ñu jóg, ñu taal télé yi, ku ne di dem. Donc place Abdourahmane Diouf pour xaalis di ñëw rek la. Mais beneen bi, yéen ñi nga xam ne man ak yéen ñoo bokk gis-gis ci Sonko, dañu gëm ne baaxul ci réew mi, nitu fitna la, lu ne ñu yàq ko. Ñun ñu bokk gis-gis wi, dama bëgg ñu xalaat ci dara. Bu fekkee Sénégal rek moo ñu ñor te dañuy xeex caisse noire, te Sénégal moo ñu ñor, Jomaay am 12 milliards, Sonko ne 1 milliard 700 millions, nga bàyyi bu Jomaay concentré ci bu Sonko, est-ce que Sénégal ngay xeexal wala sa xolu mbañeel mooy jàpp ci 1 milliard 700 mille, bàyyi 10 milliards? Neen ci bàyyi xel. Gis nga, nit boo koy xañ xeex, xeex ko ci dëgg. Man Sénégal moo ma ñor, man dëgg laay xeex, man patriote la. Caisse noire gëmuma ko. Kii am 10, kii am 1 7, ma concentré ci 1 7 bi, di ci bind, di xëy di wax, te bàyyi 10 ba. Finalement ana logique li may xeex? Ana logique bi? Sénégal laa bëgg, caisse noire laa bañ. Jomaay 10, Sonko 1 7, ma concentré ci 1 7 bi gën a tuuti, bàyyi ba gën a rëy. Sénégal laa bëgg di ko xeexal wala Sonko laa bañ ba bu ne Yàlla am na ma ne ko du dëgg? Nañ ci bàyyi xel de. Wala boog 10 milliards yi Jomaay moom dafa am immunité ba kenn du ci wax, waaye bu Sonko amu ko, te mu wax la ne man am naa.
Da ngeen noon ñaata la am, ñaata leen doon tuumaal ñun fenkat yi, ñaata leen doon fenal Sonko ne moom la am ci budget kii caisse noire, ñaata leen ko doon fenal sax ñun fenkat yi? Bindal leen ma ko, ñaata? 9 milliards. 9 leen ko doon fenal. Man moom dama mën a fen, man damay topp Sonko di ko fenal rek. Man fii laa toog topp télé fu ne ma naan 9 milliards. Waa may fenal as gor naan 9 milliards, 9 milliards, 9 milliards, ba gor gi taxaw ne benn la. War na ma nag ma taalaat suma life ne dëgg-dëgg 9 yi ma doon wax dama doon fen, 7 yi ma doon wax dama doon fen. Borom nee na 1 milliard 700 millions la, mais kan ci ñun moo taxaw ne damay fen? Xam nga fen mooy lan? Xam nga fen mooy lan? Ngay wax dara mu leer leen du dëgg, nga taxaw ci sa tànk. Bi ñuy wax 9 milliards, xëy na dañ doon fen rek, parce que xam nga dañuy tëdd rek di wax. Mais bi nit ki demee ba taxaw Assemblée nationale ne 1 milliard 700 millions, li waroon mooy ñu reconnaître suñuy fen. D'abord ne ñun duñ dara lu mooy ay duulkat topp ci ginnaaw nit, Yàlla di ko teral ñuy duul rek, ñun loolu leen. Buñ paree nag ne ah, comme 1 milliard 700 millions nga am, te kële am na 12 milliards, te ñun Sénégal lañ ñoon, ñun 12 yi la ñuy xeex ba pare ñëw ci 1 bi. Mais non, yooyu yëpp defuñ ko. Ah, yaa noonu amoo, yaa noonu danga koy supprimer, tey am nga. Waa léegi ñun suñ duuli démb yi anañ ñoom? Oh, wala amul solo. C'est dommage, c'est vraiment dommage. Loolu dafa dommage. Donc ñu bàyyi xel loolu ba pare. Am na lu am solo, am na lu am solo lu ngeen bàyyiwul xel. Président Ousmane Sonko nee na Jomaay, su ma neexee ma daane gouvernement bi, mais duma ko def ngir bëgg Sénégal. Dineen la jàppale ci réew mi, moom leen bokk. 2019 man duma yónnee, man Sonko damay teew. Mais dafa am point bu am solo bu ma bëgg ngeen bàyyi xel. Yàlla, est-ce que xaj na ci ñun? Réponse bi mooy déedéet. Bëgguma ngeen xalaat, déedéet la. Yonent Yàlla Muhammad, lu ko Yàlla wax ci Alquran? Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil muslimina. Déedéet. Li Sénégal, li Màkk? Déedéet. Li lan? Lil aalamina. Yokk ci jamian. Yow nit nga, dama la yónni, yónniwuma la lu mooy nga doon yërmande ci ñëpp. Lii la ko wax. Ñi di ko toroxal ak bundu xatal 13 ans Màkka, mu daw dem. Biñ ko fekkee Medina, nu mu def? Wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha ramma. Day maanaam yonentu dafa fayu ba jël xeer di sànni. Yàlla na ko yaa ngi sànni, waaye man sax maay sànni. Yàlla ci boobu moo sotle yonentu. Sonko nag nee na am naa doole, moom am na doole, duma ko xeex, dama koy jàppale, mais bu ma xeexee damay fayu. Ma bëgg nag ngeen doon arbitrage su dëgg-dëgg. Bés buñ tooñee Sonko mu fayu, buy fayu bu kenn nitu fitna la. Sénégal noonu ngeen mel, def ngeen ma ko victime la. Tëddante bi bëri na, feebar bi sida bi bari. Ma liir ko ne neen na imaam yi waxtaan, ñu tëj ma kaso ne dama yabaate, damay saaga Yàlla. Makhtar Gueye taxawaat ne na imaam yi waxtaanee góor jigéen, ngeen ne ko yaa bëgg lislaam. Ci biir jumaa ji mu ne na imaam yi waxtaanee góor jigéen, ngeen nangu, seen jikko la. Waaye ngel la rek bu Jomaay téye dooleem di ko xeexee Sonko, bu Sonko fayoo, bu leen wax ne dafa bëri fitna de. Bu leen wax ne dafa bëri fitna, loolu baaxul. Gisu leen lu Sonko wax, gisu leen lu Sonko def. Waxul, deful. Benn palaasam la toog, nekk ci boppam, toppatoo partem ak nitam. Saagawul, xastewul. Tey Sonko bi muy wax, première 19 minutes njëkk yi daf doon hésité, parce que xam nga lu tax? Bu waxee dëgg bi yàq réew mi, ndax secret d'état dafa am te mënta wax lu dul dëgg, am na problème. Moo tax bu mu demee ba mu yàgg mu ne lii sax man mënuma cee wax, du lu ma mën a wax. Mu noppi. Mais dama ne bés buñ ko tooñee mu fayu, ni nga toogee woon noppi bañ koy tooñ, ngir Yàlla toogeel noonu noppi bés buy fayu.
Yéen jigéen ñi, dëgg-dëgg am ngeen ndam. Man musuma gis jigéen bu jox loxo Sonko ak Pastef wor ko, lu mooy kenn ñaar, te loolu mënul ñàkk, ndax fu baax lu am lu baax am na ko bon. Jigéen yooyu sarax bi, mais jigéen yi yéen a gën a loyal ci Sonko. Ba mu commencé ba tey, jigéen bu bëggoon Sonko bañ ko tey, man gisuma ko. Député bi ko war, bëgguma tudd sax turam, mais jigéen ñi ñoo gën a loyal ci Ousmane Sonko, xale yi ñoo gën a loyal ci Sonko. Te ma wax leen dara, yonent Yàlla Muhammad bi nga xamee ne jigéen yeeg xale yaa ko doon topp, lu ko Màkka doon wax, def ko doon reetaan, mu ne leen lu war a dem lu ne xale ak jigéen da ciy jàpp. Jigéenu Pastefu 2019 ba tey mooy jigéenu Pastef. Ñaari jigéen laa xam ñu wor Sonko, ñaari jigéen képp. Ñi koy wor ak a pexe la ko wax yépp ay góor lañu. Ma bëgg nag encore une fois ngeen déglu message am, yéen patriote. Amul saaga, amul xaste, amul dara, maslaa leen. Gis ngeen Sonko bis bu ne ciix boppi réew mi ba toog, lu bari lu ñaawoon dana rafet. Mais fii ngeen toll nii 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 nii, Cheikh Yérim Seck sax bu génnoon loolu lay analyser. Fii ngeen toll nii, politique gu Sénégal mu ngi waaxu jëm ci loxo Pastef ak Ousmane Sonko par la force. Jomaay kuntaaba na Sonko, mbéj na, dóor na, weq na, lu ne lu mu def mu arrangé Sonko. Jomaay bu noppee mu arrangé Sonko, bu waxee mu arrangé Sonko. Te Sonko opposant la. Yéen waa Sénégal nag laay wax, dafa bari ay naafeq yu mel ni man. Dañuy jàpp Sonko ba tey di ko àtte comme premier ministre, doonatu ko de, opposant la, politicien la. Àtte leen ko foofu, bu leen ko jël teg ko premier ministre. Du premier ministre, dafay opposé wu. Léegi nag Sonko dàq wax Jomaay ba pare am liberté wax Jomaay mënta wax. C'est que Yàlla, man Yàlla, kullu yawmin huwa fi sha'nin boobu boo ciy xalaat sax da ngay yéem Yàlla. Fi mu nekk Jomaay mënta wax, institution da ko tënk, président la, Sonko lu ko neex wax. Te fii ak élection benn dossier mënta dugg lu Sonko xamut, te dossier yëpp def na ci lu war. Sonko nag non, Sonko, yéen xamu leen Sonko. C'est que man maa xam Sonko, man dama gëm ne man maa xam Sonko. Xoola bi mu toogee ci gouvernement bi, fexe na ba prix yi yokkuwul, fexe na ba négocier contrat yi, fexe na ba ku ne ñu woo la justice, yu bari di ci sew. Yooyu yëpp mu def ko ba pare génn gouvernement ba pare nag boole leen ak askanu Sénégal ñëpp di xool. Benn part day dem rek di jënd saako ceeb, ñu ne ko yokk na, mu ne si bokkuma la Jomaay. Maanaam Sénégal ñuy mujj di wëri Sonko, ñuy mujj di ko wër. Te ma laaj, ma wax leen dara, maanaam yéen, maanaam ñun laa wax, ñun patriote, may leen ma tuuti. Kuy sàmm mboota xam ba cay soox, may leen ma lii, seen yoon nekku ci lii, c'est entre nous, génn leen ci. Ñun ñi nga xam ne bi Sonko jógee ba tey ñu ngi koy xeex, gisu leen ni ñu Yàlla teralee ngir Sonko. Da ngay dem ci plateau yi di ko fenal, di ko duulal, nit ñi di la gën a jéppi, di ko gën a bëgg, ngay am xaalis ci moom. Est-ce que warul nag ñu organiser benn gàmmu ñun di tagg Sonko, di ko gërëm, parce que teral nañu de. Patriote, may leen ma tuuti, ba tey dugaluma leen ci wax ci lii, c'est entre nous. Gisu leen loolu? Maanaam ñun ñu ngi duulal Sonko, di ko fenal, di xeex. Bi mu nekkee simple inspecteur de domaine de impôt leen ko doon duulal, ñuy duul di duul ba Yàlla def ko maire, ñu ne ñaari oto mbalit la indi. Ba tey ñu ngi duul de, di duul di duul duul ba ñu yóbbu ko prison, ñu ne daf ko may, du fa génn, dafay dee à vie, carrière politique am yàqu na. Ñuy duul ba Yàlla génnee ko, mu tëbaskee pale, joxoñ nit 10 fan ñu fal ko. Ñuy duul ba mu nekk premier ministre, ñu ne non moom kii. Ba tey ñuy duul ba mu nekk président de l'Assemblée nationale. Waa léegi doyut. Non, c'est entre nous. Lii man maa leen koy wax, damay laante biir rek, ndax doyul ñu xam ne ñun lépp luñ mus a duul ci Ousmane Sonko rek, Yàlla def na ko ay teraanga, teralee ko ko.
Ah, man de sonn naa ci duuli de, franchement man moom retraité naa dëgg dëgg. Fi mu nekk nii, tànk bi ma taxawee mooy ah, bu defee lu baax ma ne ko baax na de, bu defee lu bon ma ne ko bon na, mais duuli moom man moom vrai franchement retraité naa. Yéen nag ku ci bëggut a retraité sa affaire la de. Man li may wax dama koo xam. Ah ñoo ah yéen tamit nag tamit xamante neen xamante neen. Fii moom xoola Sénégal la, kenn du lekk bu kenn. Dama ne man retraité naa, doy na. Benn doomu aadama nga jàpp di fen, Yàlla di teral, ngay duul muy teral, ngay sos muy teral. Ah, vidéo am na, moom la du moom, jamono vidéo 2021 ba tey man damay retraité 2021. Man ma topp, kañ laa topp Sonko? 2020 laa nekk ci moom. 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 ba 2026. Non, il est temps nag ma xoolaat suma bopp. Il est absolument temps. Man moom fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, nangul naa Yàlla. Te man nag duma n'importe qui, ah nekkuma kuy toog ni de du waxee xalaatam. Damay wax ak ñi nekk ci mbir mi, ñu may wax li war a xew, ñu yegg ci Yàlla def leneen. Ma ne ah gars yi nu mu demee, ah xam nga rek man information détail laay am, ci digg bi laay am man. Non, jàpp nañ ko. Non, après Amadou Ba la ñu def président, mooy ñëw àtte ko, mu ñu tëj ko, Pastef jeex na moom. Ama ne ah, ñu ne waaw. Ma toog du di ñu ne Sonko génn na. Ma ne ah, ñu ne ma génn na de. Non non non, Macky Sall sax dafa am problème ak Amadou Ba, léegi ñëpp du ko kii. Ma ne problème luñ jotee? Ñu ne non, yooni kenn nekku ci. Ñu ne nii Jomaay 54%. Man dama doon prier gàcce googu comme moo weesu te deewuma, man ko gudd fan lay doon. Man maanaam Jomaay doon na président ati Yàlla may ñoppati suma bopp. Est-ce que du gént gi moo yàgg? Parce que mënoo ko comprendre. Non, jamono élection yéen a ngi fàttaliku ñu ne non, remontada mu ngi ñëw, waa Fuuta, waa Fuuta, remontada, remontada ndax remontada, remontada, remontada. Man it ma toog di xoolal di may suma taalibe comme fe non dafay baax. Man daal remontada, remontada, remontada ba ñu ne 54%. Ndeysaan, maa ngi jot Amadou Ba ci guddi gi, ma ne ko bul félicité, xaaral ba suba. Mu ne ma may ma tuuti ma ñëw. Ma toog rek gis Amadou Ba def discours. Chers patriotes et pat suma fit bi naan ril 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 ril, maa ngi mel ni camion leen jaar suma kaw. Mu ne maa ngi félicité Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Ma sàngu mbàjj gi, maa nga dëkk Seattle. Alassane ñëw naan ma booy mu nekk dem, ma ne ko na baloo man na baloo na baloo la kandita ci soose, ma naan ko suma yaram ma tàng. Mu nga sedd sedd sedd, maa ngi tàng tàng goo xam ne ba pare muuru nag. Gàcce baaxut ci gor. Ndeysaan, may woo suma xarit naan leen est-ce que amul beneen yoon buñ mën a dëppee élection yi? Ñu ne ma non non non, amul, jeex na, jeex na. Te avant loolu di am, wallahi suma wallahi, ay kilifa rek laa doon waxal, garantie lépp tegu ci kaw nii. Élection yi ni mu war a demee, nañuy jàppee Sonko, fañ koy tëjee, lépp ma xam ko, jàpp beeg bés beeg yépp ma xam. Waa léegi bu Yàlla jaareek man fii, ndax warul nag ma gëmaat Yàlla, xam ne nit nit rek lay doon, ñu bàyyee Yàlla mbiram yi, kenn ku ne ñu jox la cëram. Ndax loolu sañu ma ko? No, damay laajte, sañ naa lii wala sañu ma ko? Man saagawuma kenn, neewuma kenn moo bon, xasuma fi kenn, beddiwuma kenn, waaye nag sañ naa man su ma bokkee ci mbir, benn nit doon bête noire, ñu koy xeex di def lu ne, ma gis Yàlla di teral kooku, waa sañu maa retiré ne man xeexuma. Lii de laa def, bokkuma Pastef de, damaa xeexut Sonko. Man xeexuma, xeexuma, saagawuma, xastewuma. Su ma ko gisalee lu baax ma wax ko, su ma gisul ma noppi, ma dem suma yoon, toog ak sumay njaboot gi, ñu ambiance, ñu woote laaj ma xam-xam, ma tontu. Nekkuma fi di xas benn waa APR, neewuma kenn dafa bon. Macky Sall la bàyyi la ci man. Ñi ma xamoon APR démb, tey laa gën a séq ak ñoom teraanga.
Kerek ba may takk jabar, maa yëkkati suma téléphone woo Lat Jóob ak jabaram, yëgal leen ko, wax leen ko. Suma kilifa la démb, tey soog a ñoom. Man duma fëkk jëf. Mais nag dama libre, kenn moomuma, kenn yoruma. Fu ma gis dëgg dama koy wax. Li ci des kóllëre la, boo ko sàmmee ma sàmm ko, boo ko fonkee ma fonk ko, boo ma bàyyee ma dem. Man moom dama libre. Dama libre ci suma bopp. Léegi nag ma wax leen ne juróom-ñaari ministre yi nekkoon Pastef, man maay wax, man Cheikh Ahmed Cissé, su ma wax du jali muus la. Amul ci ñoom ku ci warul Sonko, amul ci ñoom ku sa audio amul. Man maay wax, dama ne ñi bàyyi Sonko nii dem ci Jomaay, ñëpp den ko doon wor bi méttee. Amul ku Sonko amul sa audio ci ñoom, te audio yi am na yu ma yor. Man may taalibe Cheikh Ahmed Tidiane di wirde, suma xol bi leer, dinaa gis jaam bu mel nii Yàlla teral ko, ma bañ ko. Suma naasiril xaq bil xaq bi lu may jëriñ kon? Maanaam naasiril xaq, Yàlla nag ma dimbale ci dëgg, ci dëgg. Wal hadi ila siratikal mustaqim. Ma gis Yàlla may nit lu baax, ma ne man maa bañ. Yàlla tere, kooku du man. Yéen waa APR, dama juum, yéen waa Pastef, dimbale leen Sonko ci wàññi saaga, ci wàññi xaste, ci wàññi xuloo, may ko temps tuuti ngeen gis li ma leen wax. Fi mu nekk nii, maslaa leen ak ku leen jikkoom soof. Na nit wax sa ngeen ne ko baax na, ngeen may ko loolu te dem. May leen Sonko. Élection yi yàggatul, Jomaay mënu fee def magic. Mënul nekk, amul fu muy jaar. Maanaam dafa amul choix. Ba pare maa ngi félicité U17 bu Sénégal, jël neen Coupe d'Afrique. Sénégal dooroon na Maroc U17, gagné na Tanzania tey, nekk na champion U17 ginnaaw bi mu jëlee CAN bi. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Félicitation Bassirou Diomaye Faye, félicitation Sénégal ak képp ku jàpp ci football Sénégal. Président Babacar Ndiaye bu Teungueth FC, félicitation. Kon Sénégal champion U17 la. Kon daal maa ngi leen di bàyyi ci wàllum analyse bi, ma continuer suma live bi. Ah, taalibe yi ñooy woote laajte xam-xam, ma tontu. Bu ma kenn ñëw naan mbiru Sonko kii, waxuma loolu. Alima Omar, thank you so much, my love, I miss you. Bu kenn ñëw naan ma Sonko wow na tooy na, laajuma leen seen idée. Man seetaan naa Sonko, analyser naa, pare na, jeex na. D'accord. Léegi nag une heure de temps bi ci des su may taalibe laa koy jox comme d'habitude. Ma taal ligne bi ngeen ñëw woote, mu jeex, jeex na. Boo fi kenn sonnal. Waaw, Jomaay laay félicité kay, mooy président de la République. Lu tax duma ko félicité? Sonnal nga ma. Suma benn doom man rek la sonnal. Sonko demal, jërëjëf. Yal na la Yàlla sàmm te may la jàmm. Te nga baal ma àq.
Gis ngeen.
Lu ma la musa wax rek baal ma.
Kon
Nit rek laa, damay juum.
Moussa Balla Fofana mi.
Oui.
Oui, papa, ça va?
Ça va très bien, et toi?
El Malick Ndiaye seen tund ñoom luñ fa waxut du.
Maa ñëwaat, mais sama histoire bi sama histoire xarit la.
Tey El Malick Ndiaye.
Moo ne woon pour ma jàllale ko fi. La nga ko ci conseillé. Dafa am borom kër ba tey, ñoom ñaar ñu ngi sëy, mais borom kër bi moom nekku fi fii sax Kaolack, mais ay mbokkam nekku fi. Léegi moom buy wax, borom kër bi moom nangu ko yóbbu kër mbokkam yi na, parce que mi ngi naan ko dëkk. Ñoom ñaar ñoo nekk ndu, am nañ doom et tout ça, te en plus day seetlu ne jëkkër ji WhatsApp boo xamante ne numéro bi fa nekk numéro Guinée la. Te beneen téléphone boobu moom nanguwul sax pour mu laal ko, même bu koy utiliser du ko utiliser. Léegi na affaire bi luus na, te sëy naa ak moom ba am na ak moom ñaari doom.
Léegi nag mu ne woon dafay découvrir soit kër mbokku jëkkër yi wala moom mu génn ci, parce que wóorut. Ba tabaski bi noonu di waaj, avant tabaski bi, jëkkër ji dem na dëkk ba, dem seeti ay mbokkam del. Te ba muy dem dafa ne ko yóbbaale sa doom bi. Mu ne ko noonoo, jaru ko foofu, bés bu matee pour ma yóbbu dinaa leen fa yóbbu. Mu ñëw nag, ñoom ñaar ñu jote ci loolu ba jàppan. Mu ne ko xa pourquoi nga di ma nëbb? Xanaa danga faa am soxna wala nga am fa jabar? Mu ne ko aw ma fa soxna, aw ma.
Ginnaaw bi mu jëlee
Foofu pour nga dem fa, bu ma gënaloon kon da ngay dem, gënalu ma doo fa dem. Man nag ba ma waxee ak man, ma ne ko ah, ginnaaw moom mooy sa borom kër te nanguwul nga dem say mbokk, yow comme doo fa dem ak yooyu. Mais moom nee na mënut a continuer ci loolu, il faut que mu dem wala na, parce que tamit nekkul loo xamante ne lu ko gënal la, mooy ñu koy nëbbu jëkkëram. Mu ne woon pour ma wooteel ko fi, mu ngi nii toog sama wet, ba xam tey jii comme lan nga koy jox comme conseil ak yooyu. Dégg.
Na muñ te ñaan Yàlla. Dara leeragul pour mu jël décision. Na jël temps tuuti, benn 40 jours di ci ñaan Yàlla. Xam nga jigéen bu nekkee ci jafe-jafe sëy, ku ko neex na jublu, mais Yàlla mooy première. Nekk ci jafe-jafe sëy di ñaan Yàlla dafay leeral sa yoon. Bugguma ko conseiller dara juum, parce que dafa am lu leerul, dafa am lu leerul ci moom. Te yow da ngay jottali, mën nga yokk, mën nga wàññi, mais moom mi la doon wax am na loo xam ne non, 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 danga may déglu, madame. Nit bu amee naxar di wax, du lépp lay mën a wax. Mën na am moom mi la doon wax, soo ko laajaatoon dina ci yokkaat leneen. Nit la, man damay déglu, te su ma dégloo damay dégg. Dama ne am na lu leerul, am na lu leerul ci ndaw si. Bugguma koo digal gaañ ko, ndax sëy dafa sacré. Dama koy xirtal mu jaamu ji Yàlla 40 jours di ñaan Yàlla, Yàlla dina leeral yoonam. Loolu laa wax. Waaw, man ku fi ñëw ak solution bi ma lay jox, néew na ma juum nag.
Ok.
Na jublu Yàlla, di ci ñaan Yàlla, ne Yàlla na Yàlla leeral yoonam. Balaa tëdd ñaan bëccëg bi, suba gi muy ñaan, du dem 40 jours te Yàlla gindiwut ko. Yàlla ku faral jigéen la, ku ànd ak jigéen.
Incha Allah.
Jërëjëf. Léegi-léeg ngeen am problème mu sëy, ah, xanaa xamula su ngeen ñaanee Yàlla rek, Yàlla defal leen lu ngeen bëgg. Jigéen bu ñaanee Yàlla nangu ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, papa.
Oui.
Mën naa la.
Man mii maa la raw.
Man de xew mi laa bëggoon laajte ñaata mën la ñuy taal, parce que xam nga Dakar dafa yaatu, te côté Kër Massar bi fii man maa bëggoon teg mën yi. Léegi taalibe yi dëkkee Kër Massar, dama bëggoon ñu présenté wu, ñu wax vee bi nu ñuy def daje fenn pour mën yi war a kii Kër Massar. Xam nga ñëpp mënuñoo demandoo si bâche bi.
Mais yow da ngay dem ci bâche bi.
Damay dem si bâche bi, mais maa lijjanti mën yi Kër Massar yi fii balaa may dem. Ñëpp mënuñoo dem, invitation yi ñëpp xajuñ ci.
Mais yow sa invitation jot nga ko wala jotagoo ko?
Yow yónnee woo ma sama bos ba tey, ana gisoo sama message ak sama challenge yu bëri yi?
Yónnee naa la sa numéro tata directement, ngay waxtaan ak moom, mu joxal la ko boppam. Tu es mon amour.
Jeex na tàkk. Waa léegi wuy ma, ñi mënul dem ñi mbana yi, parce que xam nga xew mi mberne la, te yow dangaa yeween mbana yi fii, il faut ma lijjanti veille bi balaa may dem, ñuy togg ak ñuy loolu nu ñuy def fuñ koy toggee. Looloo ma ëppal importance. Jour yi si des bëriwul, le 7 ñaari jour, le 6 ñaari jour yi si des bëreetul daal.
Sa mission fii lay yem, wàccal.
Ok.
Sa mission ci boppam mooy jeex yow ci biti yaltu boowal. Suma njaboot gi ëppal ngeen nag. Ki moom ay mbana lay laaj, fan la ñuy gérer mbana yi, fu mbana yi di nekk ak nañ koy defee. Ku mës a gis lii? Ah, Sénégal champion U17. Tubaarikàlla, tubaarikàlla. Allo.
Allo. Oui, allo.
Maa ngi lay dégg.
Oui, allo. Cheikh bi, maa la siyaare.
Delloo ziar.
Si jàmm. Man de sa dama woote rek, maa ngi Sénégal laa nekk.
Dama woote pour mooy am na live bu la Pape Diouf way, su ma mënoon jàppale rek sama WhatsApp nga transféré ma live boobu, neex na trop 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 trop. Loolu léga loolu rek a tax ma woote.
Live bu ma Pape Diouf woy?
Waaw, mooy bi nga xam ne saa yooy tàmbali sa live moom ngay teg. Live boobu daf ma neex quoi. Loolu rek laa bëgg nga envoyé ma ko sama WhatsApp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Live bi soo koy way, boo koy way yow sax, yow boo koy way dafa mel ne sax xaamoo dàq nit xam ne Pape Diouf noonu la ko wayee quoi.
Dama mën a wëy de man.
Yaa ngi mbalak, yaa ngi may mbalak de, yaa ngi may mbalak de.
Dama mën a wëy.
Loolu la.
Jëppa ma ne ko dama mën a wëy, wuy rek laay def. Barki Sëñ Tuuba, dama mën a wëy. Beneen yoon dema écrit yaa ñaan naa la ko, dema bind rek. Yow bu ma bindee rek dinaa la déglu. C'est pas bien. Yow yaa xam lu bien ak lu bien wut. May kafa kii nga naan ma c'est pas bien. Yow li nga bind c'est pas bien. Allo, allo. Del gaaw ci wax ji waay. Allo.
Allo, oui, Cheikh bi.
Waaw, sang yaram.
Ñu ngi ziar bu bëri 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 bëri.
Delloo ziar de.
Di la delloowaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay frère.
Waaw, di kontaan ci li ngay def nag. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Mais am na lu ma la bëggoon expliquer nag, mais comme que jour bii nii xam naa du jour débat boobu, may bàyyi ba jour bële mooy jour débat bi rek.
Non, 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 amul jour débat, jour lu la neex ngay waxtaan, waxal lu la neex.
Li ma la bëgg a wax ni histoire la quoi, histoire bu important la quoi.
Maa ngi lay déglu waa ji, yow la ñuy déglu.
Parce que dama gis ku koy dund. Maa ngi jégalu nag ci bañ a joxe tur bi, mais yow gis nga tur bi di nga xam ne mu demee. Mais dama gis ku koy dund quoi, parce que dama gis ku nekk ak gelam, dema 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 dem ba bëgg koo takk, def ci lu ne lu ne mu investir ko ci moom, dema dem ba bëgg koo takk. Xale bu jigéen bi mel ne comme si que nit ku cuub daal, ñu jig ku ñu jël daal dugal ci cuub rek, xooj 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 rek génneewaat. Waa ji am ci problème lu nekk mu def ko. Chaque fois nag man dama koy wax del déglu, del déglu de kii wu Ahmed Cissé, parce que man dama koy déglu souvent, dama koy déglu. Su ma ko ne déglu ko, mu ne moo yéen seen sëriñ boobu noonu daal lii ak lii, wax wax dugg na ci génn ci. Ma bëggoon nag nga jox ko solution, parce que mi ngi nii toog di la déglu, mi ngi nii toog di la déglu. Man nag nee naa ko bu doon man la ak sama xalaatu boobu ak li ma cheikh bi digal rek, mooy dama koy bàyyi génn ci ba mu set wicc wicc wicc. Xaw ma nag yow looy kii, ma ne ko nag dinaa woote nag wax ko foofu noonu, cheikh bi jox la solution. Te xam naa ne solution boobu moom boo ci jëfandikoo ko mu soobee Yàlla, loolu moom leer na ma nañ.
Yow maa ngi kontaan yow ci sa woote bi, bég naa ci yow aussi.
Mhm.
Suma xam-xam nag dafa seer, ku amul cofeel ci man duma la jox benn minute. Na ko li ko dal xaw ma ci dara, waxuma ci dara te bugguma ci wax dara. Yow moom bu doon yow ma wax, mais comme moom jubluwut ma, na dem ca ñem jiblu sëriñ ya muy déglu ñu wax.
Te bëggu ci wax dara. Non, man kay bu doon man bu doon man la moom dama la koy wax carrément.
Non, dama la koy wax, mais moom wax dëgg Yàlla amul lu ma ko wax franchement, na seeti ñeneen.
Man moom man moom mi ngi lay dégg nii kay, mi ngi nii di la dégg.
Na wàcc mu dem seeti keneen. Ayo buggoo ma doo ma seetaan nga jaaxle ñi lay indi ci man. Man duma boobu hôpital de. Man ñi ma bëgg ñooñ laa bëgg man ba aw ma sago ci ñoom, lu may def boole leen ci. Demal ci sëriñ yi baax ñi ngay seetaan ñu jox la solution, mais pas ici. Yi yaltu boowal acca. Allo.
Allo.
Oui.
Ça va sëñ bi? Allo sëñ bi.
Waaw.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Dama am question bu mu bëggoon laaj.
Waaw.
Sëñ bi, man dama am sama jëkkër, Allo, yaa may dégg?
Soo waxul nu ma lay dégg? Boo ngurumtoo ba mu neex la dafa ne yaa ngi may dégg, non yaa ngi may dégg, waxal.
Maa ngi wax kay. Sëñ, man dama am sama jëkkër nekk fi moodu moodu la, waaye instant bi sama xel bi nekkatul ci moom, daa nekk ci beneen góor. Damay toog lu bari sama xel di nekk ci kay, te ma kooku dañoo am doom, damay koy woo di ko laaj n'importe quoi, rien que pour bëgg kaa dégg rek, te loolu neexuma. Léegi ma doon laaj nan laay def ba pensée yooyu génn sama xel.
Am jom rek, am fulla ak fayda rek, nga xam ne yaa engagé wu sëy, nga engagé si sa jëkkër. Waaye sëy ba pare di xalaat sa far naan suma xel day nekk ci moom, dama koy woo di ko n'importe quoi, yow da nga respecté wul sax sa jëkkër. Mais balaa sa jëkkër, sa bopp nga njëkk a valoriser wul. Lu la teree sëy ki nga bëgg naan dama sëy ba pare suma xel nekkul sa jëkkër, man duma ko sax xalaat. Wàccal ci suuf, get out. Cëm xaw ma ana ñàkk personnalité bi kañ lay dal jigéen ma ko ci biti.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Cissé, Papa Cissé.
Na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Noo def? Sant Yàlla, alhamdulilah. Man dama soxla woon conseil en fait, loolu tax ma ne naa la woo.
Waaw.
Waaw, parce que dama doon am ku ma doon sëyal ba ma tàggoox moom, sëriñam ñëw ne daf ma bëgg jël soxna. Benn këru diine yu mag la sax Sénégal, parce que taalibe yi fu nekk la ñuy jógee pour dem foofu dem ziyaare ci. Man dama gis ni c'est un peu dégueulasse, mais bi ma si waxtaanee sama benn sœur, mu ne ma sama yoon nekk si sëy moo nekkoon ak sama diggante moom, sëyatuma ak moom, donc bu ma lijjanti sëriñam wala xaritam bu may takk. Nee na ma bu soxla woon sax xalaat ndax yaay suma papa.
Bi ngeen doon sëy, yow ak taalibeem bi, nan ban relation nga amoon ak sëriñ bi?
Sëriñ bi nag, wax dëgg neex Yàlla, xamante wuñu woon. Ba max taalibe bi divorcé.
Ndax sa jëkkër mës na la yóbbu ci sëriñam présenté la ko?
Non, man maa ngi Europe.
Ndax sa jëkkër mës na la yóbbu ci sëriñam présenté la ko?
Moom ak sëriñam Sénégal lañu xamante.
Question la.
Sëriñam moo ñëw wàcc sama kër.
Ndax sa jëkkër mës na la présenté sëriñam jamono bi ngeen doon sëy?
Non, mais avant ñuy divorcé, sëriñam wàcc na sama kër. Bi muy def tournée Europe la ñëw wàcc sama kër, nekk fa un mois. Mu woo ma ba ma toog, mu ne ma: "Soxna diw." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Baal ma àq." Ma ne ko: "Nga jéggal ma sëñ bi, lu tax ma lay baal àq? Parce que defoo ma, waxoo ma." Mu ne ma: "Amaan ba ma la déggee woon ak la ma fi fekk ute na lool, donc war na nekk sama cër ma jéggalu la." Ma ne ko amul solo. Loolu def 2 ans, Yàlla weddi. Ñu toog un an, mu ñëw France. Bi mu ñëwee France, amu fu mu wàcc, mu ñëw wàcc sama kër, fekk boobu temps tàggoon naa sama borom kër. Daaw bi mu bëggee ñëw, ma ne ko dama am ay gan, donc du ma la mën a recevoir. Ren nag mu woo ma ne ma soxna moo ma fa andi. Ma ne ko nag loolu danga may may ma waxtaan ak samay kilifa. Tontooguma ko. Waxtaanu fu ma tamit ak samay kilifa, dama noppi.
Un mois yi mu nekk sa kër, nan ngeen doon dundee?
Wax dëgg neex Yàlla, sama kër dafa am ay caméra. Sama kër, ku fa dugg dinaa ko xam, ku fa génn dinaa ko xam. Man su ma xëyee fajar liggéey naa, ndax gis nga tenue bi ma sol si photo profil bi. Su ma xëyee fajar liggéey naa, maa ngi ni tey 2 heures du matin lay wàcc. Donc man aw ma jotu naan damay dem ak a dikk. Bañ naa ko aw ma fréquentation, samay doom ak sama liggéey laa am.
Ok, question bu simple bi ma la laaj mooy bi mu nekkee seen kër, nan ngeen doon dundee? Lii laa la laaj.
Sama néeg laa ko jox, man ma dem fa nekk sama néegu doom yi. Bu xëyee wàcc na suuf, recevoir fa ay taalibeem. Sekkuñu woon leneen, du waxtaanu leneen, du débat si leneen, parce que kër kilifa diine la bokk, ma ne kër kilifa diine laa bokk. Am na yoo xam ne sama ngor mayu ma ko. Sama bàmmeel laa taxaw di wax nag, jaaxle moo tax ma woo la. Tey bu doon ñàkk fayda wala leneen am na si,
Tamit su ma la wooy privé laa lay woo, fay la sama xaalis nga yedd ma, mais loolu yëpp amu si.
Madame.
Waaw.
Sëriñ bi xamoon na ne yow jabaru taalibeem nga.
Moo ko gën a xam.
Maa ngi ñëw, baal ma. Xamoon na ne jabaru taalibeem nga, mu ñëw sa kër. Kon taalibeem moo tax mu ñëw sa kër, mais pas yow.
Waa, taalibe moo taxoon mu njëkk ñëw sama kër.
Baal ma ma continuer.
Ba mu fay njëkk ñëw, taalibeem la woon.
Baal ma ma continuer, baal ma rek, damay continuer.
Non, Yàlla.
Sa sëriñu jëkkër xam na ne yow jabaru taalibeem nga, loolu moo ko may accès mu ñëw sa kër un mois. Mu toog ba benn jotaay mu ne la baal ma àq ndax ni ma la déggi woon ak ni ma la gisee du benn.
Waaw. Waaw.
Mu demaat doxaanut la, waxu leen dara, mu ne la dama la bëgg a takk. Yow it bañoo, waxoo dara, na ko mais ma wax ak suma waajur yi.
Loolu laa ko wax.
Ok, sëriñ bi fenkat la.
Wax dëgg na xel lu ma la si wax damay tooñ.
Non, man laajuma la, damaa lay xamal ne fenkat la. Xam nga fan laa ko teg?
Ah, d'accord.
Munuloo am sa taalibe mu fonk la ba ngay dem Europe, jabaram di la dalal un mois ci kër, nga toog naan jigéen ji baal maaq na ma la déggeeg ni ma la gisee, lu ci yoonam? Sëriñ, docteur, dañu war a am bàmmeelu biir. Loolu manipulation góor la, wan la na la sa jëkkër ji nga tàggool deel dala doon wan ne da nga bon ci sëriñam, waaye man maa ñëw ba gis na da nga baax, dama lay takk. Duul rek lay mën. Dem na, ñëw na, xam na ne am nga tabe, am nga yaatu pour ubbee ko, jox ko néegam mu recevoir ay ganam, du fay dara. Bu paree dem, mu war laa def jabaru utiliser la. Waaye sëriñ bi bu diine dëgg nekkoon ci moom ak ngor, bu la doon doxaani du yoon bii lay jaar, dafa salte trop.
Ba pare tam pour dëggal li nga wax, diine ak ngor amu fa, parce que fekk naa sa biir kër ñaari téere. Première maa ngi ko fekk si biir plafond lampe bi, ndax sama lampe dafa brûlé woon. Technicien bi ñëw di ko dindi. Bi mu ñëwee di ko dindi, mu fekk fa téere, tegal ma ko fa. Comme man defuma ko fa, xaw ma lool ma ko fa def, ma daal dem liggéeyi. Bi ma wàccee juba, maa ngi sama kër ay 3 heures du matin, ma fekk téere bi, ma ubbi ko, xool, tegaat, ne samay doom kan moo fi andi lii? Ñu ne ma maman, si biir lampe bi lañ ko génnee. Billahi wal kitaab ak sama bakkan, sama kaw tara bàmmeel laa taxaw. Téere biñ ko ubbee ba ma yónnee ko sama papa, dañu ne man ak sama alal ka fa def téere bi mooy seen borom. Moom si boppam ma woo ko, ma ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko gis nga lii sa taalibe bi moo ko fi def. Mu liir ko ne ma ah du dara, bàyyi ko si kër ga pour lu leen di aar la. Te ma xam ne kétt sama diggante ak Yàlla day fen. Waxuma dara, ma noppi.
Boobu ana caméra yi ba mënoo woon a gis ne moo ko def te yaa ngi amoon caméra?
Bi mu ñëwaatee sama kër. Non, boobu jamono fekk ñoo ngi dame aménagé. Bi ñuy aménagé si lañu installé lampe yi. Boobu temps installé gu ma ay caméra, ndax boobu temps ñoo ngi déménagé. Donc lampe bi lañ njëkk installé pour am lumière avant ñuy installé quoi que ce soit. Jamono boobu la fa def téere bi, ndax lampe yi nekk na fa léegi ça fait 6 ans mosuñu woon dindi changer lampe bi, parce que lu illustre bu mag la woon. Si biir trou illustre bi nag fa la ko defoon ba keroog bi mu paanee, bi mu brûlé, si la ñuy doog a xam ni téere moo ngi fa.
Xaaral ma may la lool, bàyyil ma oyofalal la ko, keneen ñëw. Li ma lay digal mooy bul sëy ak sëriñ bi tuuku. Raison bi mooy amul sutura, fenkat la te workat la. Ñàkk sutura weesuwul même bu dee sa jëkkër, sa ex jëkkër moo ko wax yow da nga bon. En tant que sëriñam warute ñëwaat di la ko wax, loolu ñàkk sutura la. Te góor gu amul sutura mënta suturaal jigéen. Deuxièmement bi, bëgg lu yomb rek, ndax ñëw na sa kër nekk fa un mois, waroon na gërëm sa taalibe bi ko may accès ba mu ñëw sa kër. Bu juboon tey jubal, day woo sa taalibe boobu na ko soxna si ma gis kat ku baax la, demal nga jëlaat ko, kii kat waruma koo ñàkk, waroo koo ñàkk. Sëriñ day defaral taalibe. Wala sax nag am na ci droit mu wax ak taalibe na ko ah diw dee tàggu nga, dama ko bëgg en tant que sa sëriñ, loo ci wax? Ñoom ñaar ñu ànd ñëw wax ak yow. Mais wor moromi
Déedéet, man la ma xasee daf ma ne man dama jóge sa kër soxna ak kër kilifa diine, donc fu may teg sama tànk bay sëyax n'importe qui, lu ma fa dal man maa ko teg sama bopp. Loolu la ma wax. Ma woo sama yaay, wax ko sama yaay ne ma bu ko wax dara, bàyyi ko muy duul ay duulam.
Waa léegi moom déglu ma foofu, taxawal foofu, taxawal foofu, taxawal foofu.
Bu fekkee ne taalibe n'importe qui la, kon moom sëriñ bi n'importe qui la, ndax taalibe sëriñ a koy defar. Ñaareel bi yow.
Dinaa la yónnee turu sëriñ bi su ma pare.
Non, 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 man dama mën a mer, bu ma ko yónnee damay mer rek taal wax ko, bugguma koo xam. Li ma bëgg a xam ne mooy l'essentiel, te maa ngi la ci conseil, nëbbal turam ak santam, intéressé wu ma. Yow après tout xam nga ne day fen, yow xam nga ne dala doon fen ba ci téere bi, yow kon xam nga ne fenkat nga amal affaire. Man lu tax nga ñëw di ma laaj idée?
Ñoom ñëpp ay dulkat lañ, mais dama bëggoon nga xam, dama bëggoon dégg yow li nga ma wax, parce que kaay ma xamal la nag de, man danga may yàq sama liggéey tout le temps, donc su ma jaaxlee ci dara dama lay woo, ndax yaa ngi nii, maa ngi nii service laa nekk, sol tenue, mais teew damaa bàyyi sama service taal sa live di ko déglu. Boo xoolee sa tapotage maay nekk première ligne yëpp, maay nekk première wala deuxième. Loo tax nag am naa droit su ma amee dara lu ma naqari wala mu jaaxal ma, ma woo la wax la ko.
Dëgg la, am nga ci plein droit, man yow rek
Sa doom yu seytaane yi laa bokk, ndax heure booy xeex dama lay xeex la.
Wàccal ci suuf bébé, je t'aime.
Barki de ba nga xasee góoru français yëpp maa si njëkk dem. Billaay boo mi miel bu la langul woon ñu lang la. Nous aussi on t'aime papa.
Non.
Bonne soirée.
Man sax man ubbil naa la bunt, yow moom dama la bëgg parce que mën nga fen, seytaane nga, naa fex nga, da ngay yokk wax ak a wàññi. Man bëgg naa la ba pare, ñëwal ñu sëy. Yow moom
Yokk ma wàññi ma waaye rambaaj la ndax sa doom la.
Waaw, nii nga mën a mel, man maag yow a yem, kaa ñu sëy ci farata Yàlla sunna si Muhammad, ñu sëy di dul ba guddi ñu dem tëdd.
Dina ma neex boo ñëwee France jël ma. Waaw, boo ñëwee France nga jël ma.
Wax naa ko li ma ko bëgg a wax yëpp, sonn jaxasoo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar naa la.
Delloo ziar.
Mbaa ngi am tawfeex, ñoo ngi sant bu wér de. Ah, en fait Cheikh bi, man de wax dëgg Yàlla dama soxla woon waxtaan ak yow tuuti rek, di tuub di jéggalu nag, ndaxte dama xaw a nekk ci moment yu xaw a difficile tuuti, ndax Yàlla daa defoon ma am sama doom bu góor, mais nag Yàlla dafa daa weddi, dafa xale bi dafa génn àddina. Te boobu ba léegi daal wax dëgg fa Yàlla affaire yi daf may affecté d'une telle sorte boo xamante ni maanaam damay dem ba damay xaw a saali di laajte sama ngëm, ndax maanaam daal mënuma tëdd nelaw guddi guddi gi, dinaa yeewu juróomi yoon. Dem na ba guddi gi yëpp daanaka dama koy toog di ko wérde ba fajar gi nga xamante ni daal damay julli fajar pare sooy tëdd. Mais xel mi daf maa sonal lool, xel mi daf maa sonal lool, wax dëgg fa Yàlla. Ma bëggoon ci rek ay werdu yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla dina ma dara, ndax jullit laa te bëgguma saalit.
Nga saalit du problème. Nga saalit du benn problème, nga jooy du problème, nga yuuxu du problème. Mais gëmal réalité que du mus a ñëwaat. Du mus a ñëwaat, doo ko mus a gisaat. Loolu moo lay yóbbu ci absence am neex la nga di ko mottale koo ñaan, ndax loo mënul dara la. Man dama
Wallaay loolu gën a metti ci man.
Man dama wax téléphone ak suma yaay 5 heures, minuit mu gaañu. Ma gis ko mu tëdd, ñu sàng ko, mu leer ma ne du ñëwaat. Mais biñ koy sul maa doon sotti suuf. Ma ñibbi ci kër ga, jàpp ne dama ko fay fekk pour waxtaan ak moom. Ma xool lalam bi, kenn nekkut fa. Keroog ba tey bët bu set ma gëm ne dina ñëw. Suma xew bi dama jàpp ne moom dafay teew. You can never walk away from it. It's a reality that hits very hard. Dafay metti, dafay metti, mënoo ci dara.
Wallaay mënuma ci dara, waaye mu leer ma Ne dootuma gisati sama doom, sama àdduna bi. Man ñàkk naa sama yaay ndax xawma sama yaay. Waaye wala ñàkk sama doom bi daf may dof loxo. Te sama xel mi lay liggéey lool sax, lu ma xam ak dama koy wér, lu ma mën dama koy def. Waaye wala musuma dund naka àdduna bu mel ni 5 at dong la amoon. La Yàlla xam na ne dama di rek mënuma yóbbu sama bopp, mais àdduna dara safuma. Cheikh bi, weddu ma dara rek, ñaanal sama doom ji laa bëgg, weddu ma dara.
Del wir de inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, dee ko wax rek, bul ko amal nombre, bul ko amal temps, dee ko wax rek, léegi tey nga fàtte ko.
Incha Allah, bu neexee Yàlla. Jërëjëf, maa ngi tuub bu baax.
Da ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, nga ne yow Yàlla, Yàlla na nga ko génnee ci suma xol te dugal ko fi gën ci moom. Nga koy wax ci wolof, léegi tey nga fàtte ko. Boo ko defee 2 fan de dootoo jooy.
Incha Allah rabbi.
Waaw, inna lillahi, ñun ci Yàlla la ñuy jógee, wa inna ilayhi rajiun, te ci Yàlla la ñuy dellu. Nga di ko wax, di ko settantal, man ma ne ñaar ñetti fan nga fàtte ko.
Incha Allah.
Waaw, man maa la ko wax, dama ne sa doom ji génn àddina munoo koo fàtte, nga koy jooy rek. Léegi léegi nii boo defee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nii nii nga def ko ba nelaw, boo yeewoo fàtte. Saa yu ñëwee nga def ko da ngay fàtte.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Da nga koy fàtte.
Incha Allah.
Allo sëñ bi.
Allo.
Allo. Sëñ bi. Waaw, ñu ngi siyaar.
Delloo ziar.
Bon, ñu ngi lay nuyu di la sant, di wax ne dëgg la, nangu nañ sa kàccoor ga, mais xam nañ ne Yàlla may na la tuuti xam-xam. Dañoo bëgg sa xam-xam boobu nga si jëriñ jaam yi, parce que ak loo kàccoor kàccoore, xam nañ ne Yàlla am na lum la may. Te tey si tey bu doon suñu sago, dëgg la doo patriote, mais dañ laa invité pour nga ñëw. Ñun ñëpp tuub nañ pour nga ñëw si ñun, ndax soxla nañ la. Waaw, ñu ngi lay sant nag, di la gërëm, di wax ne nit nitu kese nga quoi. Waaw, kàccoor nga, mais nitu kese nga, parce que lu jógee si xol rek si xol lay duggaat, te dañ lay suivre di gis ni ngay comporté woo, ni ngay waxee. Bon, mu doon loo xam ne vraiment lu rafet la quoi. En tout cas ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi ak kàttan bi ak fan wu gudd.
Ñaanal ma Comme dama Kàccoor, ñaanal ma ma jub rek.
Ñu lay invité nag. ñun patriote yi.
Su ma jubee rek baax na.
Waaw, non. Non, du yomb si non dëngoo sax da kàccoor, mais du yomb ko.
Mais kontaan naa, man damay ñëw par la force, damay ñëw.
Ok.
Kon bég naa.
Ok, di wax nag Ki dugg léegi. Ma ne ko di wax ki dugg léegi. Adduna yàgg na ak naqar. Gis nga nit ku nekk bu la waxee dara, man am na un jour sama goro, sama jabar, sama doom, ñëpp ci benn soog lañ làqu.
Oh massa.
Waaw, dina métti nag, waaye lépp rek nañ ko delloowaat si Yàlla. Waaw, Yàlla na Yàlla may xolob muñ te way dawlu ñuy jiitu, muy yaay yeeg ñëpp, suñ borom delloo leen si aljana yi gën a kawe.
Amin, amin.
Ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm, ñuy jégaluwaat di tuub bu baax.
Amin, amin.
Nekkal ci jàmm.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Moment bi ma fekk baaxul, fekk ma am naqar, sama xol bee diis, taluma la sax gaañ. Yow patriote dina waxee nii, fekk kilifa bu toog biir njabootam nga naan ko dangaa kàccoo. Yéen patriote bi, kii bu ko waa APR déggee duñ kontaan ci moom li muy wax nii, lii kenn dina ko def. Yow doo patriote de gaañ. Ndeysaan ndaw si massa. Allo. Allo.
Anisa.
Sa réseau baaxul.